Jullig bis bi ci yonante bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimi wa alihi wa sahbi wa sallam, numéro 88. Ba tey ñu ngi ci xarafu baa. Allahuma yow buur bi, salli yàlla nga julli ala sayidina ci sunu sang, wa mawlaana ak sunu kilifa, wa wasilatina ak sunu kerkeraan, ilayka jëm ci yow, mooy ki nga xam ne ci la ñuy jaare ba agsi ci yow, mooy sunu sëriñ fi daare ni ci ñaari kër yi, mooy suñu sëriñ adduna ak àllaaxira. Kooku mooy kan? Muhammad al Baraqlit. Baraqlit nag du baatu arab. Boo demee ci Xaadi Iyaad, boroom xam-xamu siira bu mag boobu, nee na mooy turu yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Boo demee ci Injil, Bible, noonu la fa tudd. Li mu firi mooy ruuxul qudus, mooy le Saint Esprit, ruugu sell gi. Nee nañ tamit day firi kiy xetle. Nee nañ tamit day firi kiy tàqale diggante dëgg ak fen. Kooku mooy albaraqlit. Wasallim te yàlla nga sëlmal alay ci moom, wa ala alihi ak ci waa kër ma sax bi ak saabaam. Waxul te yàlla nga dox diggante bay nii sama diggante, wa baynal ifraat ak diggante ëppal, wa tafrit ak sàggan.